Macky moom tam mu ñëw régler problème, dafa teel a dem.
Nu ko weekat bi waaye woon.
Nan?
Am nga ñaanu yaay.
Dooro.
Am nga ñaanu baay Doro Gueye.
Waaw.
Xam nga ni nii nga mën a mel.
Nii nga mën a mel. Ak ban bu waale bi nu mu ko wooyee? Mën nga kii.
Gànjoor sa kër
Mën na ko loolu.
Gànjoor sa kër ma.
Waaw.
Dooraloo musa maye yaa ko moom.
Man de dootuma déglu Titi ak Viviane ndax olay. Mais gis nga, xam nga lan la man li ma jaaxal ci Sénégal, réew moo xamante ne ay sàcc rek la ñuy way.
Ay waay.
Ba pare tudde leen ay borom barke.
Ñoom ñoo am gars yi di leen di jaamu xaalis.
Tudde leen ay kilifa.
Mas doguma la, am na benn commentaire bu ma mës a lire bi ñu ne dañuy def, dañuy xool càmbar ñi nga xam ne ñooy homme d'affaires yi, ku ne lan nga kii. Am na benn commentaire bu ma lire, xam naa ci xale Pastef fii lañ. Nee nañ Jomaay bu toogee tuuti commencé get waale dina xam.
Man de xam nga lan la, yaa ngi naan dogg waaye dog nga ma de. Ni ngeen di def dog ñi pare dog ma. Mais gis nga l'affaire Doro Gueye, man jàpp naa ne partie visible de l'iceberg rek la. Am na yeneen ak yeneen dossiers yuy ñëw. Parce que gis nga ni ñu géré woon Sénégal, gestion bu nébuleuse la woon. Sénégal nagu tong-tong lañ ko defoon, di ko séddale seen biir. Ñoom benn clique, benn gang, ay délinquants, ay bandits ñoo fi nekkoon di def lu leen neex parce que dara mun leen inquiéter. Li leen doon protéger mooy c'est le coude du président Macky Sall moo leen doon protéger ci dossiers yu bëri. Concoriser ba concorisation boobu. Léegi nag dañu de concoriser mbir mi. Bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee, dafa ne jub, jubal, jubbanti, waaye dañ koy dëpp, dañuy ñëw ci jubbanti yi fi daan am ba pare. Parce que gis nga lu ñu mën waxati Doro Gueye moomu fii ak ay at, man daaw ma dégg Doro Gueye, xaw ma ko woon.
Ces 3 dernières années la commencé siiw.
Comme pas mal de Sénégalais yoo xamante ne da nga leen di jékki-jékki dégg artistes yi leen way. Gis nga bu ñu bëggee xam sàcc yi ak luubalkat yi, nañ xool artistes yi ñi ñuy way rek. Gis nga bu ñu xoolee yenn artistes yi ñi ñuy way, ñuy dem di battre, di may ay terrain, di may ay kër, ñooñu yoon daf leen war a topp ba mu leer. Encore man, c'est la première fois bi ma juddoo ba léegi ma gis chèque 1 milliard.
Waa joomi.
1 milliard 200, c'est la première fois ba ma juddoo ba léegi. Mais chèque la rek bu ñu bind ba pare. Gis nga dafa am ñoo xamante ne c'était des intouchables dans ce pays, dafa am ñu ñu protégé. Réew mi dafa am ñu ñu protégé woon.
Dañ fay am nday am.
C'est le cas de Farba Ngom, je le cite. Toog biir këram wax ne dañoo sàcc ñaata? 800 millions ci biir këram. Est-ce que nit war na mën a denc 800 millions ci biir këram?
Après ñu sàccaat xaalis bi.
Ñu dégg leen ci ay hectares yu ñu leen jox. Ñenn ñi mbuurkaat ngi ne président moo wàccal boppam xool. Maanaam te ñi ci tudd yëpp, ñi ci tudd yëpp, ba am na benn presse sax boo xam ne dañ ko épinglé ci yu bëri, benn presse bu fi nekk dañ ko épinglé ci yu bëri, ndax il était ñoom ils étaient au four et au moulin ci li xew ci réew mi yëpp, te loolu gàcce la. Léegi nag le cas Doro Gueye bi, comme yeneen plainte ni nga ko waxee Ouleye Mané, mi ngi ñëw tegu ci ndoddam. Sénégalais xam nga lu ñu bëgg, muñ fi protéger kenn, fii kenn gënu fi kenn. Encore une fois, ces milliardaires di ay sàcc, ma rafetal wax ji, ay randalkat ak i tojemaan.
Ay escroc.
Escroc.
Di xalaat ci relation pour mun a.
Fi ñu jëlee seen alal yëpp, ñu ci bëri, na ma Yàlla baal, ñu ngi ko jëlee ci escroquerie, ñu ngi ko jëlee ci jël moomeelu askanu Sénégal, aaki moo ko di ko jaay.
Mass, doguma la, da ngay gis Moodu Moodu wala Faatu Faatu bu nekk à l'étranger, liggéey jënd këram, bu ñibbisee fekk keneen tabax ko. Mu porte plainte, du mujj fenn.
Mais loolu moo ci gën a ndaw. Li mu wax ni moo ci gën a ndaw. Bëri na Sénégalais yoo xamante ne jamono ji, mais seen suuf la ñu nangu, wala seen ndono bàyyi la ñu nangu, wala seen ndono maam la ñu nangu. Bëri na fi tey ji ay, mais xool aéroport bi. Nañ ci wax loolu yëpp nag, dañuy xaar état Sénégal, muy Doro Gueye, muy ku mu mën a doon aussi, nañu jël mbir mi teg ko ci yoon. Amul sax lu ñu amul négocier. Parce que aussi ñii bu ñu leen bàyyee, gis nga damay ñëw ci kàddu Waly Bodian yi mu waxoon. Des milliardaires, des opposants milliardaires dans ce pays là. Sénégal ngay toog dégg ñu ne un fonctionnaire milliardaire. Comment un fonctionnaire peut être milliardaire dans ce pays là? Mais c'est
Voilà.
Absolument, mais c'est des voleurs.
D'accord.
Xam nga lan la mbir mi? Sénégal nañu bàyyi ab sàcc ñu naan ko seen sandaye ko liggéey. Fii ngay gis ku sàcc ay milliards, détourner l'argent du contribuable, War sénégalais yi, haute trahison nga def ko ci biir réew mi, ñu ne noo ab kilifa la, ki borom daraja la.
Kilifa moom bariwul ci réew mi.
Il faut benn instant boobu, xam nga moo tax booy naw nit ki, da nga koy naw ci jikko. Man ku ma gën jege Yàlla, pour man yaa ma gën, waaye ku ma ëpp alal, pour man gënoo ma.
Duus na daal.
Réew mi nag dañu dem ba tey jàpp nit ñi di leen tagg ci alalu réew mi, ni diw de borom barke la, diw de mi ngi def ay teraanga, mais teraanga yooyu muy def, est-ce que da koo liggéey? Est-ce que da koo liggéey?
On ne privilégie pas les valeurs au fait.
Absolument.
C'est ça.
Léegi nag voilà, fa la doon jëm. Problème bi mooy il faut que ñu privilégier les il faut que ñu privilégier les valeurs.
Looloo yàq
Mënuñu réew, mënuñ ko tabax. Day déjà maa ngi déglu benn, gis naa gars yi di ko revue de presse di ci wax, mooy kàddu Cheikh Omar Diagne wax. Nga baal ma, digression lay def ci affaire tabax jàkk. Mais lan moo ci metti? Palais présidentiel tabax nañ fa jàkk pour jullee. Buñ fa ministre buñ fa dajee waxtaan nangam dem julli ci jàkka jooju. Nga am ñu dugg ci manipulation di garaawal mbir mi, naan ay laïcité, mais il faut ñu arrêter forme manipulation boobu. Tabax palais bi nga xamante ne il faut affaire ay signe maçonnique moo fa amoon rek, ay n'importe quoi, mais jot nañu raxas palais ba mu set.
Palais ba amul.
Président bu ñu fal, non, président bu amul fi ñu jullee. Président Et puis li gën a garaaw mooy président bu ñu fal doon nangoo fanaan palais.
Kon ñi fa newoon fan lañ daan jullee?
Pour lan? Il faut se poser cette question. Palais présidentiel fa la président daan dëkk ak soxnaam ak yooyu. Mais palais présidentiel, palais non, loolu nag la ñu war a dañ. Man j'applaudis Cheikh Omar Diagne, maa ngi koy tàcc bu baax a baax. Parce que palais présidentiel aussi, bu fekkee dafa am ay xonjom ak i mystique, parce que ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ leen, rey nañu fa ay nag, rey fa ay gëlëm, rey fi ay mbaam, lu ne rey nañ ko fi ci réew mi. Léegi nag loolu bu amee dans ce pays là, mais jot nañu raxas loolu ba mu set. Palais président am fit ak soxnaam dem dëkki palais. Mais président bu ñëwee palais rek dafa dem benn liggéey la fay def, dellu këram. Léegi nag Léegi nag
Xeex amul moom.
Waa léegi yow Mass.
Askan wi li ñu bëgg, askan wi li ñu bëgg mooy nañu leeral lépp. Du Doro Gueye rek. Y a d'autres gens qui sont là tapis dans l'ombre. Jamono ji ñu ngi ne patt pataaral am, ma wax leen ko, am na ñu ne ci suuf di négocier.
Mais seen tour dina ñëw.
Gaa yaa ngi goqi di négocier, ñenn ñi di njëkkantu di def di dem of nag. Yaa ngi dégg? Je pense que loolu Sénégalais li ñu bëgg mooy il faut que tey justice bi redorer blason ci lan?
Njàpp bi. Njàpp bi.
Mooy leeral yenn dossiers yi, mooy wax sénégalais, xamal sénégalais yi ne que ne léegi amul sàcc bu ndaw ak sàcc bu mag. Képp ku def loo warul def, détourné ay millions, na la na yoon na yat bi dal sa kaw. Mu jeex.
Mi ngoog, leer na. Ba tey rek ci leneen, Jibi, maa ngi ñëw. Waaw, waxtu bi xoj nañu, waaye ma ne Jibi mii.
Waaw.
Zeyna Bamba moom, lan lañ ko fi tegee? Nañ waxante dëgg.
Waaw, pour muy nuyu sama xarit.
Zeyna war naa dem di live di joxe ay exclusivité te lamp yi tàkk. Ana yow?
La ban Zeyna la?
Ah, yow directeur.
Maam Seynabou Ndiaye.
Ak Amar Cissé. Bi joxe suñu exclusivité yi.
Maam Seynabou Ndiaye, bàyyi li ngay jox feneen, dee ko joxe fii.
Waaw, loolooy dëgg.
Moo ma jaaxal.
Te xam nga dafa xam lu rëy ci li nga xam ne dafa ñee dafa xewoon fële.
Non, daf ci xam lu bëri.
Mass Mboup.
Mais gis nga bu la koy tënkal.
Doro dañu ko doon jiiñ fan yi, Doro dañu ko doon jiiñ fan yi passé takk. Am na ci benn koo xam ne animatrice la, man damay jël responsabilité tudd turam, Racky Aïdara. Dañu ko jiiñ ne dafa Jooro daf ko takk. Démb gis nañu ay révélation ca nee nañ fa ñu ko takkee ca Azalaay bu Mauritanie, ñooñu génn nañ di wax. Waaye leneen dafa am, ndax ku ñu jàpp sa jëkkër it di nga ñëw taxawu ko.
Soutenir ko.
Mais foofu dafa amoon raag nu xeex bi dem.
Gisuma fa raag moom. Gis naa fa daal ku ñëw duggaat ci otom ñibbi.